RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gannaaw ba 8 heures jotee ba tegal, ñu ànd ak Fama Dione ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Fama, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Force d'intervention bi CEDEAO war a yóbbu ca Niger, Sénégal mi ngi koy waajal bu baax. Soldat yi ci war a dem tey la ñuy tàmbali seen regroupement ca Thiès. Bokk na ci soldat yooyu ñi nga xam te ñoo nekkoon ca Mali. Dóor yi député yii di Mamadou Niang ak Massata Samb dooroon seen naataango député Amy Ndiaye Gniby, cour d'appel bu tribunal bu Ndakaaru tey la ciy àddu. Ñaari député yu parti PUR nag tëdd nañu kaso ba noppi. Khalifa Sall, ginnaaw bañ ko dàqee ci coalition Yewwi Askan Wi, nee na tey la gën a bokk ci coalition boobule. Khalifa Sall ne rëccuwul li mu bokk ci dialogue national bi, su amatoon tey mu wuyu ji président Macky Sall. Syndicat bi ëmb médecin yu Sénégal di SAMES ñooy sàkku ci nguur gi mu soppi melekaanu yenn ci l'hôpital yi te boole ci nag daal di gëstu ñi nga xam te ne ñoo di liggéeykat yi. Xibaaru tàggat yaram daan ci ànd ak Youssouf Bodian, li ci yéene kay ñu ànd ceeg Serigne Saliou Seck.
Fama John.
Ci kàddu gi Abdoulaye Diop, ci technique bi. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo mbokk yi, dañu koy tàmbaleek mbiru Massata Samb ak Mamadou Niang, mooy ñaari député yooyu nga xamante ni ñoo fi dooroon ci ay jamono seen naataango député Amy Ndiaye Gniby. Seen procès en appel nag tey ci altine gi lay tàmbali. Loole nag ginnaaw bi nga xamante ni defoon nañu loole, audience bi waroon na am 19 ci weeru juin gi ñu génn, dañ ko dàqoon ba 14 ci weeru août. Li ñu doon sàkk mooy plaidoirie yi. Loole nag partie civile bi nga xamante ni moo di Amy Ndiaye Gniby moo ko sàkk woon. Ñaari député yi nag bu ñuy comparaître tey du ñu jóge ci kaso bi, ndaxte génn nañu 13 ci weeru juin gi ñu génn. Kon 6 mois, 6 weer la ñu leen tëjoon ci kaso bi nga xamante ni tëj nañ ko. Ñaari député yi nag kon dañoo jàppoon seen natango député Amy Ndiaye Gniby daal di ka dóor ginnaaw kàddu yoo xamante ni ñu dafa ñagas mu teg ko ci kaw ki nga xamante ni moo di seenub sëriñ. Ñu wax ci leneen, Khalifa Sall tey la yëkkati kàddu ginnaaw bi nga xamante ni Yewwi Askan Wi ne génn nañ ko ci coalition bi. Ñi nag moom mënut a génn ci coalition bi ndax coalition boo xamante ni bokk na ci ñi ko taxawal. Khalifa Sall daal di ne wàllum dialogue bi moom amul lenn lu mu ciy rëccu, ndaxte su président Macky Sall woote waatoon ab dialogue tey ji moo fay jiitu. Seydina Bilal Niang.
Njiital Taxawu Sénégal di ñaawlu kàddu yi yenn responsable coalition Yewwi Askan Wi yëkkati ngir duut baaraamu tuuma bile partem.
Depuis le meeting du F24, amul lu ñu dégg, amul lu ñu wax. Ma ne Wolof dafa wax ne wax ju bon dëkkul fa mu jëm. Ma ne Wolof dafa wax ne wax ju bon dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Ñu teg ci ne lu dul dëgg du yàgg. Ñu teg ci ne ñun ay góor lañu, ay garmi lañu, am na lu ñu rus ak lu ñu jomb.
Buñ sukkandikoo ci moom, kenn mënu koo génne ci bile coalition.
Mais dama bëggoon ñu xam rek ni Yewwi est une belle famille à laquelle nous appartenons nag. Kenn mënuñu cee dàq, kenn mënuñu cee génn. Il faut aussi que ce soit très clair. C'est une belle famille. Ña fa nekk ñu respecté leen, bëgg leen. Am na lu ñu dul seqanteeg ñoom.
Khalifa Ababacar Sall di xamle ne bu njiitu réew mi Macky Sall woote waatoon ab dialogue, dana demaat wuy ji.
Dialogue bi ñu dem tey, su amaatoon ñu delluwaat fa. Laqatuwuñu, nëbbatuwuñu. Musuma def lu ma leen wax, musuma def lu ma leen wax. Donc ma ne Yewwi Askan Wi sama ginnaaw benn.
Moom njiital Taxawu Sénégal di woo ay militant wam ngir rek ñu gën a mobiliser wu ngir waajal élection faluk njiitu réew mi ñu jàpp ci février 2024.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
SAMES, syndicat autonome médecin, pharmacien ak chirurgien dentiste yu Sénégal, ñi ngi ñaawlu ñi nga xamante ni noonu seen i naataangoo di liggéeyee ci l'hôpital yi. SAMES nag sàkku na ci président Macky Sall mu sauver l'hôpital niki liggéeykat yi. Loolee nag mi ngi am ginnaaw bi nga xamante ne dem nañ nemmeeku ay l'hôpital. Ñu déglu ci docteur Falla Mané, secrétaire général bu SAMES, ak Ousseynou Diop.
Seetlu nañ ni ñu fekkee suñuy nawle yi ci biir gox yooyu xaw na doo yaram, parce que joxuñu leen cër yi nga xam ne mooy cër bi ñu yelloo ci wàllu payoor, parce que tey jii nii seet lañu ni ñu tënk ci catégorie bi nga xam ne moo gënul sori au niveau de la fonction publique. Te amaana tey jii nii li nga xam ne moom la magistrat bi di fayeeku ci wàllu indemnité de logement, ñun moom la ñuy fayeeku salaire wala lu ko gën a néew. Ñu koy ñaawlu nag, di woo kilifa yi ci nu muy gën a gaawee ñu mën ci taxaw. Tey li ñu seetlu mooy suñu bërëbu liggéeyukaay am na lu bëri loo xam ne manqué nañu. Ñu seetlu ni wàllu payoor dafa matadi pour mën ñu permettre ñu def suñu liggéey comme ñu waree. Ñu seetlu aussi ci wàllu jumtukaay manqué.
Nañ ko ci lu ci bari ci bari. Sooxee boobu tey fii lañ ko gën a seetloo, fii nga xam ne mooy Saint-Louis bi ñu nekk, parce que lu mel ni hôpitalu Ndioum, lu mel ni hôpital Richard Toll, manqué na déjà ay personnel gannaaw bañ ko tabaxee ba léegi. Loolu moo tax ñuy wootee di gën a soññaan nguur gi ne leen am na loo xam ne su nekkee ne bëgg nañu mu jag ci wàllu fay, ñoom la ñuy xaar ñu teg ñi nga xam ne la ñu war a teg.
Njaxiraat gox la wu nekk ca Sangalkam. Foofee ña fa dëkkee dañoo ami jafe-jafe. Jafe-jafe li mooy entreprise bi di Sedima moo fa am ab ferme fa ñuy bayee, foofu nga xamante ni fa la ñuy yaree lépp luy ginaar ak cuuj ak yu ni mel. Nee ñu nag jafe-jafe yu bëri lañ fa am. Lu ko waral moo di xet gu bon nga xamante ni ñoom la ñu dëkkee. Ñooñee di ay habitants bokk ci cité bi di cité SN City. Ne ñu nag li ñuy sàkku mooy ñu jële fa lu mu gaaw gaaw ferme boobule, ndaxte am nañ ay jafe-jafe, rawatina ci wàllum asthme. Abdou Diouf Diagne.
Ngelaw lu xasaw xunnu, riir mu taw a dakk, ay weñ fépp foo xool. Dëkk seen cité bu Njaxiraat nekkul dara lu neex jamono jile. Ña fay yeewoo nag daal di mere lool waa Sedima, bërëb bi nga xam ne dañ fay denc seen ganaar yi te soriwul dara seen dëkkuwaay yi. Ñu ne ay jafe-jafe yu tar la leen di indil. Abdoulaye Sow moo yor seen kàddu.
Parce que ganaar, ku nekk xam ne dafa am xet, surtout période nawet nag. Pour nga dund ci cité bi nu mu la neexee dafay métti. Da ngay daal di gis ne odeur bu metti moo ñuy envoyé, te odeur boobu dafa am njeexantal ci maanaam wér-gu-yaram doomu aadama. Ñuy jàng médecine xam nañ ko. Xam nañ ne borom ferme bi investir na ci réew mi, mu ngi créer ay emploi, c'est un modèle de réussite économique et sociale. Donc war na mën a moytu di lor ay doomu aadama, surtout ay dëkkandoo.
Bu weesoo jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram, seen jumtuwaay yi tamit di wéy di yàqu, rawatina taliba.
Tali bi mu ngi yàqu bu baax a baax, te loolu lenn lu waralu ko lu dul camion gros porteur yi nga xam ne Sedima mu ngi koy jaarale ci suñu tali, parce que dañu bàyyi seen bunt bi nga xam ne moo nekkoon seen bunt bu jàkkaarloog tali bi, mooy yoonu Sangalkam bi, dañ ko tëj, ubbi suñu cité benn bunt boo xam ne amul diisoo, dañoo jékki-jékki rek gis bunt bi ubbeeku.
Tekk tekkaaralu Sedima gi ginnaaw ay yoon yoo xam ne nag wax nañu ak ñoom, askan wi di sàkku tey ji ci kilifa yi ñu daal di def lépp lu ñu man ba ñu daal di fay jëlee denckaayu ganaar boobilee.
Jëlee fi ferme bi, xam naa loolu mooy solution bu gën sax quoi, parce que fi mu toll nii sàmm ganaar ak cité àndul daal. Àll bi yaatu na, bon, macha Allah, am na ferme yu bëri, war nañ mën a tey délocaliser ferme bi.
Ñi yeewoo nag ci seen cité jox àpp ay fan rek waa Sedima ngir ñu daal di saafara jafe-jafe bi nga xam ne dafa faf sax yàq seen dëkkuwaay. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jërëjëf Abdou Diouf Diagne. Fu soriwul foofee, cité Chérif Abdoulaye Thiaw Laye ak Tivaouane Peulh, ña fa dëkk dañoo mer ba futtu. Li ñuy sàkku mooy 3200 hectare la ñuy sàkku. Lim bi koy sàkku nag mu 3000 ci ay doomu aadama. Nee ñu nag li ñu bëgg mooy ñu jox leen seen ko wàllu ginnaaw bu ñu déclassifié li nga xam moo di littoral bi. Nee ñu nag directeur des domaines moo tàggatembel yëf yi. Ñoom nag ñi ngi sàkku ndimbal ci président de la République. Ki yor seen kàddu, Abdoulaye Sow ak Aminata Ba.
Décret bi, le 5 mai bi passé la ko président génnee. Président boole woon ñoog ay services yu compétents yu nekk ci réew mi, lu mel ne urbanisme ak domaine national. Mais président de la République, ñu ngi lay xamal urbanisme bi ñu boole loon, Ablaye Diouf mi nga xamante ne moom nga fol te matul 3 weer, nee na sa nguur jeex na, li nga wax du ko def. Carrément loolu la ñu wax, nee na sa nguur jeex na, yow président Macky Sall, li nga wax du ko def. Mamadou Gueye, le nouveau directeur bu domaine bi nga xamante ne moom nga nommé lu yàggul, moom li gën a pire la def. Moment bi mu ñu waree recevoir, defar këyit di jox ñu, def ñoo bañ a recevoir, pare jël ay titre di ko joxe ci noowu Malika. Ñu ngi invité nag six collectifs yi nekk ci collectif bi yëpp, muy cité Abdoulaye Thiaw, Maymouna Ba, Diallo ba Digg, Xiis ga, Mbatali Yendu ak jeune Malika yi, collectif pour le développement. Président jox nañu 200 et quelques hectares. Li ci des nag mooy fulla ak fayda, ñun ñoo koy fajal suñu bopp. Sénégal nag ñu ngi wax opinion nationale bi ak internationale bi, bu fi nit deewee wala problème am fi, na ñëpp assumer seeni responsabilité, parce que directeur général bu urbanisme ak bu domaine pare wuñu sax pour que jox na suñuy suuf. Léegi nag suñu suuf nag duñ ko bàyyi ak maa Samba, duñ ko bàyyi ak maa Demba. Combat bi nag tey la tàmbali, mbooloo maa ngi nii toog. Lii première pas la. Su fekkente ne joxuñu ñu suñuy kayit balaa fin d'août, lu ñu gis Malika ñun la, benn garab kenn du ko fi dagg. Problème bu fi am ñun la. Su fekkente ne dañuy bañ ko def problème, c'est bon, ngeen commencé ñoo jàpp dès lundi, problème bu am dinañ ko def.
7000 tonnu soble jamono ji mi ngi bàyyeekoo ca Hollande, mi ngi ci port bu Ndakaaru ngir dimbali askan wi ginnaaw seeraay bi, ndax xam nañ ni kilo bi mi ngi jar 200 jàpp 240, bu ñu sukkandikoo ci directeur agence régulation des marchés. Loole nag mën naa am sax ak yokkute fekk fan yi di ñëw. Ñu ànd ceeg Ibrahima Diamé.
Réewum Hollande mooy ravitaillé jamono jile réewum Sénégal ci wàllu soble. Lu mot 7000 tonnes daal dina yegsi ci port autonome bu Ndakaaru ba fi mu toll ni ne ñoo ngi koy déchargé di koy yóbbu ci marché yi, bu ñu sukkandikoo ci directeur bu ARM di Ansou Mana Sané.
Soble bi ñëw na démb, bato bi accosté na te ñu commencé nañ ko wàccee ca démb ci boppam. Camions yi sax am na yoo xamante ne dugg na Touba, yeneen ñi dugg na ci yeneen pàcc réew mi. Soble boobu ñu comme ni ngeen ko xamee yegsi na.
Ñaata tonne la?
À ce que 7000 tonnes daal dina yegg si démb te ñu ngi koy wàccee fële ca port. Hollande tamit la jóge.
Ñàkkum soble bi nag taxoon na ba prix yi daal di yokk bu baax a baax, kilo bi dem ba 1200 francs CFA. Waaye directeur bi di xamle ne ak li nga xamante ne jot na yegg si, daañu def lépp ngir daal commerçant yi daal di respecté njëg li ñu fixé.
Li ma bëggoon tamit leeral mooy li nga xamante ne nii mooy yokkute prix bi dafa jaaduwul sax, dafa waratoon a am parce que prix bi ñu noté woon bu jóg.
Kon dana am suivi ngir spéculation bi bañ ci lor consommateurs yi.
Waaw, loolu moom ministre bi sax jot na ci àddu et je pense que direction du commerce intérieur tamit dina ci def ay jéego yu am solo pour que sénégalais yi ñu mën a.
Depuis ay fan a ngi ni gis soble ci marché bi nag doon na doom bu góor te moo ne de bu ñu sukkandikoo ci yenn experts yi, Sénégal li muy béy ci soble doy na sëkk, waaye problème bi mooy mbirum conservation, amuñu fuñ ko denc ba mu bañ a yàqu.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. Dañuy waxtaanee mbirum Niger. Xam ngeen ni CEDEAO, ginnaaw bi ñu amalaatee ab sommet extraordinaire foofee ci Abuja di Nigéria, dañu ne li ñuy xalaat mooy activer seen force d'intervention bi, donte ni nag ba tey nee ñu noppi nañu ngir waxtaan nag ñi nga xam te ni ñoo daaneel Bazoum. Ci noonu nag Sénégal, Aïssata Tall Sall, ministre des Affaires étrangères, waxoon na ni bu ñu noppee pour yóbbu rek, ñun duñu des ginnaaw. Kon mu mel ni mbir yaa ngay bar, ndax tey ji ci altine ji la ñuy tàmbalee seen regroupement. Regroupement ba nag ca Thiès lay amee. Bokk na ci soldats yi cay dem ñi nga xam te ne ñoo nekkoon ca MINUSMA di Mali.
RFM Sport.
Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Fama Dione, di nuyu ñëpp.
Basketball ci wàllum góor ñi, tournoi préqualification olympique tey ci ngoon lay tàmbali ca Lagos.
Ci groupe A bi, Sénégal kon dina ci jongante bu 18h jotee diggante ak Nigéria mi organisé. Jàppale ni ci équipe bu Sénégal, Gorgui Sy Dieng bokk ci, waaye capitaine bi di Youssoupha Ndoye wala Branco Badio wala sax Amar Sylla bokk ci joueur yu kon Mamadou Gueye Pa bi tànn ngir ñu défendre couleur yu Sénégal. Ñu fàttali ni équipe bu Sénégal dem na directement Nigéria, bàyyi ko Chine, foofule amal fa benn tournoi xarito, daan Iran ak Philippines. Philippines ci match bu mujj bi moo mujjee daan Sénégal. Ñu fàttali ni tournoi qualification olympique boobule kon nañ ko wéyal ci Lagos ba le 20 août bi di ñëw. Bu 15h jotee, match bu njëkk bi dina dox diggante Mali ak Ouganda. Ñu fàttali ni ci beneen groupe bi, groupe B bi, ñi di waa Cameroun ñoo fa nekk, République démocratique du Congo, Guinée ak Tunisie. Ñaari équipe yi jël place yu njëkk ya ci ñaari poule yi ñooy daje ci demi-finale yi, dañ leen di croiser. Premier bi mooy daje ak deuxième bi. Ku gagné kon tournoi boobule ca Nigéria moom mooy dem jongante tournoi bu mujj ngir kon fexe ba am tournoi bu ko yóbbu ci Jeux olympiques Paris 2024.
Dañuy waxtaanee parabasket. Gaynde yi daañu dem xooli seen qualification ci Jeux paralympiques yi am ca Ghana.
Mooy kon ñu amee laago ba pare di yëngu ci wàllum basket ca tournoi olympique boobule, tournoi Jeux africains yi la ñuy jongante kon ci Ghana 2 ba le 13 septembre bi di ñëw, di tournoi boo xamante ni mun nañ ci am seen ticket ngir dem ci Jeux paralympiques yi am ci Paris atum 2024. Parabasket bi sax ci week-end bi lañ doon amal seeni demi-finale championnat. Finale bi dina dox diggante waa Mbour ak Pikine. Ñu déglu ci Cheikh Ndiaye mi jiite fédération bu parabasket.
Final bi ñu ngi ko prévoir le 23 septembre, incha Allah. Marius Ndiaye, li tax le 23? Parce que ci diggante bi équipe nationale parabasket, ginnaaw bi mu qualifié ci Jeux africains yi, dafay dellu Ghana pour défendre les couleurs du Sénégal. Ñu ngi koy jouer ci à partir du 2 au 13 septembre. Équipe nationale bi war a dugg regroupement le 20 août. Objectif bi nag nekkul lu dul dem gagner trophée bi, indil ko Sénégal, ba pare mu permettre ñu mën a qualifier les Jeux paralympiques bi nga xamante ni mi ngi am ci Paris en 2024. Liñ ci yokk rek, ministère des Sports, bu fekkee ni championnat national la, ministère dërëmam du ci dugg.
Mais bu dee compétition internationale comme équipe bi war a dem ni Ghana, lépp ministère moo koy jël en charge. Ñu ngi dugg regroupement le 20, moo koy jël en charge billet d'avion yeeg bu ñu demee hôtel bi ñu logé yëpp, moom moo koy jël en charge. Ñu leen ciy remercier parce que foofu au moins mun nañu wax ni ñun ak yeneen fédération yi ñoo bokk même traitement. Ñu war ci dugal plus de 35 millions yoo xamante ni pare na pour def ko ci pour ñu mën a dem voyager dans les meilleures conditions.
Kon mu ngi noonu, équipe nationale bu para basket kon dina teewal Sénégal ci jogante yooyu lee di am ca Ghana. Ñu waxtaanee basket ba tey gi ak jigéen ñi, lu jëm ci kon demi-finale Coupe du Sénégal, match aller yi démb lañ ko tàmbali ak AS Ville de Dakar ak Jeanne d'Arc bu Ndakaaru ñoo def match nul 47 à ku nekk 47 kon nga dugal sa morom. Jàppale ni Duc Jaraaf mercredi bi lay doon bu 16h45 jotee, Fama Dione.
Dañuy waxtaanee wàllum nawetaan yi, phase nationale yi am ca Kaffrine.
Résultat yi am kon ni ki démb ca stade bu Kaffrine, Bokk Jëf bu Thiès moom nag kii di Étoile Kaffrine moo ko daan 2 bal ci 1, 0-0 diggante Bokk Xalaat bu Ndakaaru ak Jamono bu Louga. Ci stade Kaffrine ba tey, Espoir Diso Tamba moo daan Belfort bu Ziguinchor 1 bal ci dara. Jam Bugum bu Fatick moom Jamono kon bu Kaffrine moo ko daan 3 bal ci 1. Ci poule B bi ca stade bu Malem Hodar, Sanakoro bu Kolda, Linguère bu Fatick moo ko daan 1 bal ci dara. Raay bu Kaffrine daanu ci kanam Réveil Dagana 1 bal ci dara. Daxaar gi bu Kaolack moo daan Bulaan Diourbel 1 bal ci dara. Jama Ndand bu Louga moom ak Xay gi bu Kaffrine, waa Louga ñoo gañe 2 bal ci 1. Ca stade bu Mbirkilaan, Jamono bu Kaffrine, Wuteng Kédougou moo ko daan 1 bal ci dara. Yeewu bu Diourbel daan Ndargu Ndaw bu Ndakaaru 2 bal ci dara, Fama Dione.
Dañuy waxtaanee football ca bitim réew, championnat européen yi ci week-end gi joué nañu.
Ñu ngi ko doon tàmbali kon fu nekk ak première journée yi ci Angleterre lañ jëm. Foofule Chelsea, match bi gënoon fës kon diggante ak Liverpool, 1-1 lañ def. Doomu Sénégal bi Nicolas Jackson, match am bu njëkk ci Premier League mu am ci taxawaay bu am solo doon sax dugalul. Brentford ak Tottenham ku nekk dugal sa borom ñaari but. Pape Matar Sarr 75 minutes la dugg. Ca Espagne, première journée Liga, Betis Séville daan Villarreal 2 bal ci 1. Youssouf Sabaly joxe passe décisive ci bii bu tax kon équipe am bi am ndam. Celta Vigo Osasuna 2-0 pour Osasuna. Getafe Barcelone 0-0. Ñu waxtaanee kon mercato bi ak ñu dooree ko ak Génération Foot yi nga xamante ne kon nee nañu ndaw défenseur bi international sénégalais U17 di Serigne Fallou Diouf bàyyi ko kon bi sport dafa engagé wu kon ak ñoom ci saison bu bees bi. Ci Arabie Saoudite, Habib Diallo àgg na ci Riyad, daal di xaatim foofule kon contrat ak Al Shabab di club boo xamante ne kon fa lay nekk ci 3 at yi di ñëw. Moom nag mu fekk yeneen doomu Sénégal yi nekk ci championnat boobule. 20 millions d'euros lañ ko jëndee fële ca Strasbourg. Neymar tamit jege lool de dina fa dem sax Arabie Saoudite ndax déggoo am na diggante Paris Saint-Germain ak Al Hilal di club bu Kalidou Koulibaly, moom doomu Brésil bi. Kon montant transfert bi nee nañ toll ci 90 millions d'euros, Fama Dione.
Dañuy jeexale wàllum làmb.
Lamb ji ak démb combat bi amoon fële ci Arène nationale te kii di Jamaïcain organisé ko. Jàppale ni kon kii di Baye Mandione moo doon bëre ak Bébé Diène bu écurie Soumbédioune. Bébé Diène kon moo mujjee am ndam ci kaw Baye Mandione di mbëru Caaro yi gëm sa bopp. Mu doon juróom-ñetteelu ndam bu kon Bébé Diène am démb kon ci kanam Baye Mandione mi nga xamante ni kon daal di enchaîner beneen défaite, Fama Dione.
Jërëjëf Youssouf Bodian.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaaru caade yi ñu andi ci Kana Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Édition bu njëkk Festival international du livre et des arts assimilés du Bénin tëj na niki week-end gi weesu. Joxe nañ fa lu tollook 11 raaya, waaye itam 20 diplôme d'honneur ak ñeent ñu daal di ko jox kon ñi teewoon xew-xew bi jóge woon ci réewu Afrique yu bëri, waaye itam ci yeneen réew. Sénégal mu ngi fa woon. Acteuru livre yi nag profito daal di woo kilifa yi ñu gën a farlu ci promotion littérature bi ci biir continent bi. Leeral yi ak Salamata Ousmane Diallo.
Mbagnick Certificat moom mooy njiital këru moolukaay téere bu njëkk ci wàllum audio ci Guadeloupe bi nga xam ni fa la fekk baax. Ñu daal di koy jox raaya première édition livre audio. Mu jàpp ne li ni mel day tax mu gën a yokk ay jéego ca la muy daal di yëngatu.
Bii nag mooy yoon bu njëkk ma am ab prix, mu doon li nga xam ni daf ma neex lool, ndaxte ñi nu jiitu bu baax a baax, mën naa wax sax suñuy bàyyi ci littérature, mais ràññale nañu ni def nañu suñu kéemtalaay kàttan ci suñu liggéey. Moom daal lii neex na ñi nu jiitu bu baax a baax, mën naa wax sax suñuy bàyyi ci littérature, mais ràññale nañu ni def nañu suñu kéemtalaay kàttan ci suñu liggéey. Moom daal lii neex nañu lool.
Réewum Sénégal, bindkat bi ni di Idrissa Sow Gorka Diop moom moo ko daal di teewal ci première édition bu FILAP, di tirer bilan bu positif ci bokkub Sénégal ci biir festival bi lee.
Bég naa loolu, kontaan naa loolu, parce que nga ñëw génn sa réew ni nga ñëw ci beneen réew, gis ne sa écrivain yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Sénégal, sa cosaan, sa édition, vraiment nit ñi naw nañ ko, bëgg nañ ko, loolu satisfaction.
Bindkat rwandaise bi Safi Chantal moom la ñu daal di tabb princesse bu FILAP. Mu ngay daal di woo autorité africaine yépp ñu daal di jàppale promotion littérature africaine.
Fii ci diwaanu Afrique nag, léeg-léeg dañuy am ay jafe-jafe saa suñuy organiser ay événements yu mel nii ci centre culturel français yi. Ngeen foog ni lii jaadu na? Kon nag li may sàkku ci suñuy kilifa mooy ñu def ay jéego yu mag a mag te xam ne caada ak cosaan bokk na ci li nga xam ni dafay gën a ñoŋal.
Cérémonie de clôture bu première édition Festival international du livre et des arts assimilés Bénin FILAP dañu ko amal ci ak ambiance bu neex ci bibliothèque de l'excellence bu Cotonou. Salamata Ousmane Diallo fii ci Cotonou ngir rajo Futurs Médias.
Directeur wu festival bile am mbégte loolu ci édition bu njëkk bile, muy leeral ni nag festival bi léegi dinañ ko amal 2 at mu ne. Ñu déglu ci Comiezan.
C'est une satisfaction, satisfaction totale. Et je dis que le bilan est positif. Les gens ont participé aux différentes activités. Les gens sont venus massivement pendant les 3 jours. Donc, ce qui dit en réalité qu'il y a vraiment eux maintenant de l'engouement pour les livres et les arts. Le diplôme d'honneur, celui qui vous a honoré, qui a pris un billet d'avion, qui a quitté très loin et qui vient, il faut l'honorer également. Parce que ce n'est pas facile, c'est le prix. Étant écrivain et promoteur littéraire, je vois ce que les gens aussi font de l'extérieur. Je vois les efforts, puisque on se croise à des festivals un peu partout. Donc les prix sont décernés en fonction de ce que les gens font. Oui, la deuxième édition, comme je l'ai dit, l'événement sera organisé de façon biennale. Donc nous, c'est parti pour 2025 encore.
Di jaajëfal bu baax a baax suñu envoyé spécial ci Cotonou, Salamata Ousmane Diallo. Di leen jaajëfal yéen it mbokk yi ci déglu bi. Ma leen di dig daje alarba gi ñu dëgmal, incha Allah, ci yeneen xibaar ñal aada ci RFM.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yeeg Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Jàmm xewul ci réewum Niger, coow la jeexagul, coup d'état moo fa am. L'Observateur ne Sénégal waajal nay takk deram ngir tàbbi ca xeex ba. Journal Futurs Médias bi ne la tax ñu wax ko moo di ne tey jii ci altine ji la l'armée bi di dajalay takk deram ya nar a utali Niger. Le Quotidien dëgg la keroog ba ministre affaires étrangères di Aïssata Tall Sall waxee ne bu CEDEAO noppee ngir lijjanti la xew ci réewum Niger, Sénégal seeni takk der du ca des gannaaw. Journal bi ne loolee du waxe kese, te itam nguur gi fawu ci. Tey jii la ñuy dajale ca Thiès contingent bi ñu fa bëgg a yabal. CEDEAO li ñu bëgg moo di militaire ya delloo nguur ga Mohamed Bazoum ma fa nekkoon. Lu ko mooy dinañ intervenir militairement. Loolu di tekk ne danoo bëgg a lijjanti mbir mi cib guerre, te réewum Sénégal seeni takk der naru cee des gannaaw. Gannaaw loolee itam, Barça wala Barsàq gi jeexagul. Libération yéene kaay ne diggante weeru avril ak léegi lu ëpp 3000 sénégalais suux nañ ci waaxi Daxlaa ga ca Maroc, te ñoom ñëpp nag li ñu bëggoon moo di utali réewum Espagne. Bés bi la journée ñu bari ci ñoom li ñu xamle moo di ne jéem nañu ut visa, waaye buntu bu ñu fëgg dafay dëgër. Réewum France nag la ñu wax ne moo ci gën a dëgër. Lii tax ndaw yu bari doon xool yoonu géej gi. Waa ambassade bu France ne ñi fay déposé ngir ami visa moo bari, te itam bari na ci ñoo xam ne fa ñuy jaar dara jaaru ci yoon. Boubacar Seye bu Horizon Sans Frontières ne loolee rek doy na sëkk ngir ñoom waa Europe ñu xoolaat seen taxawaay. Waa Sénégal gi rëcce ci njombe ci aljuma bi ñu weesu moom la Source a xëy di waxaat. Journal bi ne projet attentat la defkati ñaawteef bëggoon a amal ci Dakar, waaye takk der yi ñoo ko mujjee gàntal. Enquête baa ngay wéy ba tax fi mu toll waa ji ñuy wax Ninki Nanka moom la ñuy wër, ndax moom la ñu jàpp.
Ne mooy nday mbil ga, lépp moo ko jiite. Ziguinchor, le journal bi wax ne fa la dëkk. Maire bu Ziguinchor moo ngi ci danger. Walf Quotidien ne Ousmane Sonko ak ñu bari ñu mu nekkandool ca kaso ba, 15 fan a ngi nii ñu soobu ci grève xiifal. Lii tax journal Front de Terre bi dinu xibaar ne tàmbali nañoo lottu. Libération yéene kaay ne ki ci gën a lottu fi mu toll moo di Cheikh Bara Ndiaye. Tax Cheikh Thioro Mbacké bu Pastef di ñaawlu li nu lànkal ak njabootam xool ko. Sud Quotidien ne ñàkk a sàmmoo ak yelleefu doomu aadama moom la ay kuréel joxoñ baaraamu tuuma ne lu jiin njaaga Ismaïla Madior Fall di jëwriñ ji nu dénk wàllum yoon ak Antoine Félix Diome bu intérieur ñooy njaak. Ñoom ñaari itam lan ca joxoñ baaraamu tuuma. Khalifa Babacar Sall mi waa Yewwi Askan Wi tuumaal ba tax ñu ni génne nan taxaw ca coalition ba moo xëy di tontu ci Vox Populi. Khalifa Ababacar Sall ne mbindeef mënu ko génne ci biir coalition bi, amul lenn lu mu def lu tax ñu ko fay génne. Moom moo jiite ñi doon xaatim carti coalition ba, te itam amul fenn foo xam ni da ko faa xottee. Mu ne ñu bari la leen tax di tëbaka dal moo di dialogue ba mu demoon, te njiitu réew mi bu woote waatoon dialogue tey, moom Khalifa Ababacar Sall dina dem wuy ji, ndax li mu gëm moo dina am réew dañ koy waxtaane. Khalifa Ababacar Sall tëj wax ja ne bés bu ñu ko taxee wax ba mu wax, yuuxu dina jib fun ko foogewul. Li ñëpp foog moo di moom Khalifa Ababacar Sall ak Karim Meïssa Wade seeni mbir leer na ba tax dinañ mën a bokk ci élection présidentielle yu atum 2024. Le Quotidien ñaari kaay yi am nan beneen cas bu nu war a lijjanti, muy quitus fiscal. Les Échos ne booba fekk na Karim Meïssa Wade moom di waaj a ñibbisi ba ay ñoñam lancé lu ñu duppee opération ñibbisi ngir waajal seenub candidat. Kan moo nar a nekk candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar? L'Observateur ne am na yeneen i waxtaan yu bees yu am ci seen biir. Source a xëy dinu faram-fàcceel la ca bees ba ñuy xibaar ne Mahmoud Saleh ak Mor Ngom ñoo jiite waxtaan wa. Le Témoin ne Aly Ngouille Ndiaye moom nee na candidat à la candidature la ci Benno Bokk Yaakaar te noppiwul sax ngir dellu ca gannaaw. Tribune ne Aly Ngouille Ndiaye kay li mu jàpp moo di moom mooy ki war a wuutu président Macky Sall. Journal L'Info ne fi mu toll daal seereen ci diggante Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye ak Abdoulaye Diouf Sarr. Journal L'As ne waaye nag Amadou Ba moo leen gën a jekk taxawaay fi mu toll. Démb rek ca Kaffrine mbooloo mu takk moo génnoon di ko teeru. Le mandat ne démonstration de force la fa def. Direct News ne monte nag sport moo ko fa yóbbu woon, sport itam moo yóbbu Sadio Mané ca Arabie Saoudite. Stade yéene kaay ne Sadio Mané am na 13 trophée ci carrière am. Journal Record ne dafa tàmbali ci Al Nassr rek dégg daali. Kan ci diggante Modou Xarañ Lo ak Ama Baldé wala Tapha Tine ak Eumeu Sène moo nar a dégg daali? Sunu làmb ne lu ci mën di am daal, weeru novembre moom làmb ji dina sàjji.
DSL ak seen marque bii di.